Dañoo bëggoon a def benn marche nationale dem Dakar si place de l'Obélisque, mais comme réewu yoon la ñu nekk, ñu jot ci préfet bu Dakar mu ne maywul marche bi, ñu nangul ko ko parce que bëgguñu def loo xam ne dafay ànd ak violence. Mais ñu préparé fii à Mbour, pareil ak yeneen dëkk yi, ay conférence de presse pour li nga xam ne moom lañ doon ñaxtu bu ñu demee Dakar, ñu wax ko fii ci journalistes yi nga xam ne ñoo nekk Mbour. Li ñu doon ñaxtu mooy métti métti waayu géej gi. Biñ ko xaymaa xool ko, ñu ne les accords ak licence de pêche yi ñoo ko indi. Demandé nañ ko fu nekk ci ministre bi. Léegi ñu bëggoon président de la République même xam ne mool yi ci moom lañ bokk, sonn nañu pour ni muy gestoo ñeneen ñi mu gestuñu ko. Ñun nag ni ñuy gestoo rek mooy mu arrêté accord de pêche yi ak licence de pêche yi. Loolu lañ ko demandé, demandé wuñ leneen te dañ ko def pacifiquement. Dégg nañ ci nag lu ne, mais ku ñëw fii xam ne ñi fi ne ay nit yi jàmm lañ, mais nit ñu fokk seen liggéey lañ, mais sonn nañu trop ci wàllu géej gi trop. Jafe-jafe yi ñuy dund bi ci njëkk rek mooy bi nga nekk bi nga xam ne moo nekk en actualité, mooy ku ne xam ne 2006 mbëkk amoon na, mais meluloon comme nii. Ren man gis naa koo xam ne wàcce na mbaalu filaatu nem jaay gaalam, gis naa ku teer maare jaay gaalu maaram, gis naa gaalu géej bu am 15 jaay 15 am jaay gaalam pour mbëkki. Parce que dañu dem a dem ba boo xëyee pour nga joxe dépense sa kër sax yow mool bi mënuloo ko am. Te mool ku ne xamoon na ne moom gaalam day def ay 70 personnes, 80 personnes, moom moo leen joxal dépense. Waaw, boo demee ba yow mënoo joxe dépense 100, sa pexe mooy da ngay génn réew mi. Li ko waral yëpp mooy licence de pêche ak accord yi nga xam ne joxe nañ ko ci façon boo xam ne bii nekkul transparence, mool yi xamuñ ci dara. Ñoom ñi ngi naan sax am na ay 52 bateaux, 62 bateaux, mais mool yi nga xam ne ñooy dem géej ñoom waxal nañ seen bopp nee nañ liñ gis si bateau ëpp na 200 bateaux. Bon, benn bateau mi ngi wecceeku 50 gaal. Mbëkk mi li ko gën a métti dëgg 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 mooy mool yi ñoo dawal gaal yi. Mais bu doon jolof-jolof yi ak saalum saalum yi bu ñëwee gisuñ gaal gu jaay, gisuñ gaal gu ko daw, mool bu ko dawal kenn du dem. Mais mool yi en personne ñoo dem. Te li ko waral mooy gisuñu liggéey bu ñu liggéey, amul géej gi amatul benn jën boo xam ne mool yi mën nañ ko jàpp. Waaw, arme bi nga xam ne moom ngay xeexee, soo ko waxee ki ngay xeexal mun na la jaar feneen. Ñun dañu waxoon dañuy marche place de l'Obélisque ba RTS. Léegi loolu amul, ñu def point de presse. Su fekkee lii déglu nañ ko, état deful ci benn réaction, ñun dañuy wax, danañ woote waat bépp mool, ndax ñun dañuy wax ci ay turu mool, amuñ droit fii ne dañuy def nangam. Danañ woote waat waxtaan, lépp lu mool yi d'accord dinañ leen woone ne lii lañ d'accord, mais duñ toog benn place di xoolee. Sonn nañ trop trop trop, on est tellement fatigué ba nga xam ne benn mool fi mu nii amatul dara. Mais ñetti fan demoo géej, xool leen ko, nga joxe sa dépense ba bépp jot nga joxe 15 000 francs sa dépense, mais métti na. Il faut état bi mu dimbali ñu, te ki ñu war a dimbale kenn rek la, mooy président de la République, ndax moom mooy ki nga xam ne kii mooy bàyyi réew mi, mooy ndey réew mi. Te na bàyyi xel ne ak palam moom biñ koy fal bokk na ci mool yi 90% ay mool ñoo ko fal. Te benn mool musu ko sànni xeer, benn mool musu ko saako. Kon war na dellu si ginnaaw mu dimbale mool yi. Mool yi ci moom lañ bokk. Soo déggoon ne mool am nañ dépense, benn mool amul temps di toog fii naan day grève de faim ak day grève del mool am talul loolu. Su teeree naroo moom jabaram lay nekk ak ay doomam ataaya. Mais mool bu demee ba nar a jógee Mbuur fii dem Dakar di marché, jógee Ndar, jógee Kafountine, mais jaaxle na. Il faut état bu Sénégal, président de la République même la ñuy waxal, mu dimbale pêcheurs yi. Waaw, loolu tamit ñi ngi koy bàyyee waa CLPA yi, parce que permis yi depuis 2017 ba léegi dañ ne dootuñu joxati benn gaal autorisé ko mu defar gaal. Kon gaal yi ñu fi defar ginnaaw 2017 ba léegi, gaal yooyu c'est illégal, amuñu numéro immatriculation, malgré ñi ngi daw, mais dañuy daw ci ay infraction. Te état balaa muy may ay bateau ay licence de pêche wala muy ay accord, mais doomi réew mi soxla gaal mu ne du ma la may ndigal pour nga defar gaal, loolu tam du yoon. Ba pare permis dañuy waxoon ne bu ñu fayee 15 000 francs yi, 12% yi da dellusiwaat si mool yi. Ban mool moo yëg ne état jox nañu 12% ci permis de pêche yi? Ban mool moo ko yëg? Loolu tam war na cee wax, mu delloo si 12% yi ci pêcheurs yi. Bu fekkee gaal panne 60%, su fekkee gaal panne ñu mën cee jënd essence. Même amuñu canot boo xam ne bii sax bu gaal paanee ci géej ñun mool yi dañ ko mën a tëmbal pour seeti ko. Loolu tam du yoon. Il faut état dimbali ñu. Loolu mun naa ko justifier parce que accord yi dafa am xaalis bu bëri bu ci génn, dafa bëri trop, c'est des milliards. Donc pour ñu mën a wax ne pêcheurs yi noppi leen, ñu ne dañ leen di subventionné benn machine bu nekk 1 million. Mais en ce moment là ñu ngi jaay benn moteur gaal 3 880 000. En Gambie près de nous ñu ngi jaay benn machine 2 millions 900, un différence de 850 000, c'est pas normal. Donc léegi bu ñu mayee machine moom defal ñu ay quai de pêche te géej gi amul jën, lu muy jëriñ? Su fekkee daf ñu may ay quai de pêche, may ñu ay frigorifique, may ñu ay oto, may ñu ay machine, te géej gi amatul jën boo mbaal. Man gis naa ko ñu jox machine mu jaay ko dem. Kon loolu ba li ñu koy demandé ñaanuñ ko, saraxuñ ko, dañ koy demandé mu gelé permis de kii licence de pêche yi na ko arrêté ak européens yi ak japonais yi ak turcs yi. Ñun mool ñu dem géej na jël lim am, ñu jël lu ñu am. Mais fi mu ne isa état bi rey nañu ba ñu dee.
Napp gu ndaw gi dee na. Jusqu'à présent boo demee amoo licence dañ lay jàpp, boo demee Gambie amoo licence dañ lay jàpp, ba Mauritanie dañ lay jàpp. Te xool géej gi yow, xoolal yéen, xooleen géej gi fii, yéen après seen caméra yi ngeen dem ci géej gi xool, benn gaal demul géej. Même bu ñu nee dañu dem géej duñu indi dara. Actuellement nii géej gi amul dara, il faut ñu oser dire loolu waaw.
Ñun nag, ñun jigéen ñi, ñu ngi naqarlu ci lii am nii, ndax ñun amuñu lu dul géej gi, ndax dañoo juddu fekk sunuy maam, sunuy yaay, sunuy tante ne ci géej gi di liggéey. Ñunu tamit ñuy xale màggandoo fi, yaroondoo fi ba gis lii. Ñun bu ñu sañoon tey yi géej gi, sunu càmmiñ yi dem géej ak sunu jëkkër yi nga xam ne ay mool lañ di dem géej, mën a gis aw jën ba mbaal ka indi ka. Mënatuñoo dem géej ba mbaal aw jën ndax gisatuñu jën, ndax tubaab yi jël nañu jën yëpp. Waaw, te wax dëgg fa Yàlla, Mbuur ba mu cosaanoo di Mbuur ba tey masuñoo gis keesu jën 30 000 wala 40 000 francs. Kon fii jën amu fi. Sunu géej gi fii dañ daan xëy, ñun sunu baay yeewu li ko dalee but ba but, dañ daan gis fii kocc jën yara lépp lañ fi daan gis. Jën wi tubaarkàlla macha Allah yomb bay bëgg a dee, ñu ndugg dem taali jox sunu njaboot. Ñun nag dañoo jaboot ndax ay mère de famille lañ, yaakaaruñu lu dul géej gi, ndax géej gi bu ñu gisulee jën wu ñu jaay duñu mën a dem jox sunu njaboot ñu lekk, te yaakaaruñu lu dul géej gi. Te ñun wax dëgg fa Yàlla, ñun géej gi mooy sunu trésor, moom la ñuy tiitaroo. Waaw, xamuñu lu dul daan sunu doole. Ñuy ñaan nag état bi mu dimbali ñu war a suul yi, ñu bàyyil ñu sunu géej gi nga xamante ne ni tubaab yi jël nañu jën wi ba kenn mënatu la liggéey. Sonn nañu nag, te ku sonn nag di nga yuuxu. Waaw, sonn nañu, wasalaam.
Ba pare nga dëpp ma micro yi ba ma wax li ma bëgg a wax. Mool laa buy dem géej, ragaluma lii. Jël ma. Li may wax si wàllu mool yi mooy ñun mool yi sonn nañu. Macky Sall, ñu ngi lay lancer appel pour nga ñëw nga jàppale ñu. Licence de pêche yi ñuy wax ay 50 bateau, ëpp na 1000 bateau, te ñun ay journaliers lañ ñuy embauchement. Comme ñoom duñ ñu fay weer, suñu doolee ñuy fay, nañ ñu bàyyi li ñuy liggéey, ñu lu si am lu ñuy suturloo, ndax vraiment sonn nañ lool, sonn nañ lool. Parce que ita ba sonn nañu mooy Guinée Bissau, Mauritanie, fu ñu dem ñu jàpp ñu, tax ba mënatuñoo génn. Mbuur la ñu yem, te géeju Mbuur gi jaay nañ ko wala géeju Sénégal, te bu ñu ko jaayee ëllëg ñun dinañu sonn sonn goo xamante ni mënuñu am fenn fu ñu daw jëm, mënuñoo ñaan, mën ñoo sàcc, mën ñoo leb, daan suñu doole la ñu xam. Kon nag moom même ni moo suñu président, ñu ngi koy lancer appel ni ko licence yi nañu dimbale ngir Yàlla mu bañ koo signé, wala boo signé woon mu dindi ko.
Man membre CLPA la, ndax ñun fii mooy sunu ressource, fii mooy sunu trésor, fii mooy sunu ay bureau. Fii nag bu fekkee ne dem nañ ba nga xam ne ressource bi jeex na, kon dinañ taxaw seetlu xam lan moo tax lii dem. Comme licence de pêche yi moom la ñuy signé pour gaal yi fi ñu leen war la yemloo duñ fa yemloo bay ñëw wàcc si suuf. Ñun loolu d'accorduñ si tey, d'accorduñ si suba.